Assalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziyaar, yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbàkke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak ñeent ci weeru koor. Juróom-ñetti rakkaan la. Rakkaan bu ci nekk nga tari Faatixa benn yoon, teg ci Izaa jaa juróom-ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha Allahu, dana mel ni ku saraxe 1000 ginaar, goreel 1000 jaam, leel 1000 ñu xiif, te dees na ko nangul ak julleem ak wooram, te dees na ko musal ci bépp ayu àdduna ak àllaaxira, te su bisu pencu baa dana bokk ca ña nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, te dees na ko rambuloo ci ña naroona dem sawara lu ko soob, mu yóbbu leen aljana te deesu leen xisaab. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.